Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi lay dellu ziar bu baax, di la fay.
Waaw, ñu gis la fi nga xamante ni mooy cant gi nga xamante ni Mouhamed Niang moo koy def chaque lendemain màggal, comme ni ko ñëpp baaxoo def. Ñu gis ne waykat yu bëree bëree bëri ñu ngi koy def fii ci biir Touba, waaye tamit ci biir Janatu, te ñëpp day waykatu Serigne Saliou. Ñu gis la nga ñëw fii nii, lan moo waral teewaay bi? Ban rapport la Mouhamed Alla Diop am ak Mouhamed Niang ba tax mu teew fii tey?
Waaw, rapport bu baax rek la ñu am. Bokk na li tax si ma ñëw sax kay mooy polémique bi am entre fans yi, lu tax Mouhamed Niang ak Mouhamed Alla Diop duñ demalante, wala Mouhamed Niang ak keneen ak keneen ak keneen. Ma ñëw gën leen a firndeel suñu diggante ak Mouhamed Niang jàmm ci am, suñu frère la, suñu lépp la, pour ñu gën di bàyyi xel ñu ñëpp benn lañu, ndax ñoo bokk li ñu bëgg, ndax yoonu Yàlla la ak yoonu yonent bi te ak mag ñu baax ñi. Mouhamed Niang sama frère la, di nit ku baax. Barki Demba Ndiaye dañoo bokkoon fan doon jàngee safara ca Pikine, ca Maris, pardon. Muy sama mag di sama xarit. Loolu moo waral ma yàq sama yitte yëpp ñëw tey ne naa ko seetaan si.
Akasa, ñu gis ne sànq Mouhamed Alla Diop day mel ni dañ la gis kër ñoom Tawfekh Mbaye, waaye day mel ni jotoo fa way, jotoo fa jàng. Lan moo waral loolu?
Waaw, du dara, juste que programme laa jógee, ma ne kay naa dem seetaani samay nawle yi, xool leen ñoom it nu ñu doxalee mbir yi. Ma jaar ci Tawfekh Mbaye, gis mu xat, macha Allah, soppam yëpp wuy si ko. Ma ñëw taxaw, gis ko muy way lu neex, ma ñëw taxaw bégge ko, saafonte ak moom ba mu neex, ma jóge fa ñëw ci Mouhamed Niang. Kon leen ñun ñëpp benn lañu.
Akasa, kon daal li ñu mën a jàpp foofu noonu mooy diggante Mouhamed Alla Diop ak Tawfekh Mbaye ak diggante Mouhamed Alla Diop ak Mouhamed Niang, dara amul ci diggante.
Dara amu ci, samay frère lañu, samay xarit lañu, ndax ñoo bokk li ñu bëgg muy yoonu Yàlla, te suñu soppay benn lañu, te ñëpp ay jullit lañu. Moo tax nag te Sëñ Tuubaa dana ñëw leen santale ma Yàlla. Kon képp kuy jullit rek war ngaa ñëw saf ci sàpp. Te nag comme ñoom laa bokkal milieu bi, buñ ñu bokkoon dàkk ñooy bokk fa ñu ñibbi, ndax ñoo bokk li ñu bëgg, te kenn ku si nekk la ka nga bokkal la ngay def kookoy sa xarit. Loolu moo waral ma ñëw ci ñoom ñaar ñëpp.
Akasa, ban conseil nga leen di jox ñoom ñaar? Ndax ku ne gis na ni ñoom ñaar ñoo bokk kenn ku ñuy way, ñoo bokk benn, mën nañu wax ne ñoo bokk benn population bu leen di suivre. Ban conseil nga leen di jox ngir cant gi? Ndax gisoo ni mënoon nañ ko def benn cant goo xamante ni Mouhamed Niang ak Tawfekh Mbaye la ñuy gisandoo sur scène?
Waaw, loolu du mën a ne, ndax ñaari kuy mën ñoo bokk mbalka. Mouhamed Niang toll na ci réew mi foo xam ne marqué na empreinte am, Tawfekh Mbaye kazalika. Kenn ku ci nekk yaa ngi sa yoon di ko bay, te ku ci nekk Serigne Saliou ngay liggéeyal. Kenn ku ci nekk yaa bokk sa morom la nga bëgg muy Serigne Saliou Mbacké. Te nag nit ku nekk sentu asamaan jarul buuxante. Kenn ku ci ne say soppe mën na laa wus te doo yàqal sa morom, mais nay rafet rek, te macha Allah ñu ngi koy rafetal. Kon gisuma ci conseil bu ma leen jox lu dul ñu gën a sopp, jàppaat seen i fans, te ñu koy gën di yaatal, nit ñi di ci gën di mën a jot, macha Allah.
Jërëjëf Pam Mboup, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñu gis sa teewaay fii ci cant gi nga xamante ni Mouhamed Niang moo ngi koy def te di ko def chaque lendemain màggal. Ñu xam ni tamit comme ni nga ko xamee, ma xamee ko nekkul moom kese mooy jàngkat bi koy def fii ci biir Touba, waaye fii ci biir Janatu am na yeneen jàngkat yu koy def. Lan moo waral teewaayu Pape Mboup fii ci Mouhamed Niang gi?
Teewaayu Pape Mboup ci bisu Mouhamed Niang du événement, saa su ne maa ngi koy wax, ndax man Mouhamed su may ñëw ci bisam, sama bis laay ñëw. Comme ni ma koy waxee, teewaayu Pape Mboup ci événement Mouhamed Niang du damay defal keneen, sama bopp laay defal, ndax sama relation ak moom, waxuma la sax relation bokk taalibe, waaye dañoo bokk deret ma ak moom, sama mag la. Mouhamed bu waroon bu doon kenn rek lay gis, dañoo war a jàpp ni Pape Mboup la war a doon. Donc looloo waral tey jii màggal ba ci suba ga bisam bii ma teew ci te daan ci teew nag. Waaw, loolu moo ko motivé, macha Allah.
Waaw, bu loolu jàllee, ñu gis ne fan yi gis nañ la yow ak Tawfekh Mbaye ngeen bokk benn plateau télé. Lan moo waral gisuñ sa teewaay foofu ci Tawfekh Mbaye? Ndax fa lañ jógee léegi nii ñun. Lan moo waral gisuñ sa teewaay foofee ci cant googee?
Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Mouhamed mooy suñu mag, te booy wàññi, booy tàmbali, booy wàññi, faaw nga ni benn. Su ma jógee ci Mouhamed, maa nga jëm ci Tawfekh, waaye njëkk ci Mouhamed yaakaar naa logique la, ndax ñun ñëpp mooy suñu mag. En toute sincérité, mooy suñu mag, njëkk ñu ci li ñuy def, ñun ñëpp di ko defandoo, ñun ñu xemmem ko ci moom ba di ko def. Ah, ba sëriñ bi dogal ñu di ko tudd, di ñu tudd. Kon bu xewlee dañuy ñëw ci moom d'abord ba pare, bu ñu fa jógee dem ci Tawfekh. Ndax bu njëkk dama daan dem ci Mouhamed, du ma dem ci bu Tawfekh. Daaw damaa dem ci bu Tawfekh, dew ma ci bu Mouhamed. Logique la, chaque année rek ni may fekkee rek laa koy defee. Dama koy def naturellement nag, dama koy def naturellement, ndax damaa jàpp ni ci ñoom ñaar ñëpp laa war a dem, waaye njëkk ci Mouhamed yaakaar naa logique la, ndax Mouhamed mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Ni ma war a ñëwee ci moom, noonu la Tawfekh war a ñëwee ci moom. Su ma jógee ci Mouhamed, maa ngi jëm ci Tawfekh.
Comme ni nga ko waxee ni lépp benn la, Mouhamed Niang mooy seen mag. Ban conseil ngay jox waykat yi nga xamante ni des fois dañuy xaw a réeroo, te lépp doon benn, ñoo bokk ñuy way, waaye ñoo bokk it ñu leen di suivre? Lan ban conseil nga leen di jox ngir ñu doon benn? Ndax war nañoo mën a gis Tawfekh Mbaye ak Mouhamed Niang ci kaw seen ñoom ñaar?
Conseil bi ma leen di jox moom laay jox sama bopp, mooy ñi mag nañu nawloo seen rakk yi, jox leen cëru rakk, xam ni tool bi sëriñ bee ñu ko boole, faaw ñooy bokk tool bi, ñoo bokk waar wi, ñoo bokk dénominateur commun muy Serigne Saliou. Ñi mag nañu nawloo rakk yi te yërëm leen, waaye rakk yi it bu leen supporter jay wala fan si jay leen ba ñu bëgg a jël seen mag ñi def leen pour def leen concurrent. Affaire bi du concurrence, du concurrence. Donc li ci war a mooy kenn ku ci ne tool bi yaatu na, kenn ku ne daa am waar wooy bay, nañu jox cër ñi ñu mag, ñi ñu mag nawloo ñu xam ne seen rakk lañ.